Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
يا شيخنا يا أحمد تيجاني، قطب الوجود ونعمة أكوان.
يا أحمد
تيجاني، قطب الوجود ونعمة يا شيخنا يا أحمد تيجاني، قطب الوجود ونعمة الأكوان، برزق البرازق تاج العارفين، ممد كل أولياء رحمة أبي العباس قطب الوجود نعمة شيخ باب الإله رفيع الجاه دائما الجونة يغوي إليه ضياف ثم الأغفال جنبا واو واي غاني دفلني المسايد واي شيخ تيجان شريف باب الإله رفيع دائما الجونة يغوي إليه ضياف ثم الأغفال
باب الإله ولا أسرار كل خازن الجاه كنز المعارف
غاني دفلني
كل المشايخ في حسن ومن دان.
Kon kay ya Cheikhana Ahmad Tijani, Seydina laram ga jolli na foxol mo fa bawa.
Radiallahu taala anhu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi ñuy seetaan. Waaye nuyoo boobu ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu jaboote. Nuyoo boobu, nuyoo xalif généraux yi ci loxoom lañ koy teg, waaye nuyoob njaboot gi tamit ñu teg ko ci loxoom, wàcc ci nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Mbokk yi, bu ngeen déggee noonu ñu ubbee rek, mu nekk lu am solo, di ci jaajëfal Serigne El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ak ñi mu àndal. Kon Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck mooy am gan boo xam ni gan gu màgg la, mooy Mouhamed Al Kabir, di xalif général des Tidiane bi nekk Maroc ca Fès. Macha Allah, moom moo fi war a ñëw seet si Baye Cheikh Thiénaba, seet si njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Dina ànd ak njabootam, waaye dina ànd ak Cheikh Soubayrou mi nga xamee ni mooy responsable zawiya bi nekk foofu ci Fass. Macha Allah, ak délégation bu ama am solo. Ndigal li jóge ci Baye Serigne Assane, ñu toog fii jàkkaarloo ak askan wi, jàkkaarloo ak njaboot gi.
Waaye jàkkaarloo ak mbokku jullit yi, war leen a yëkkati ab woote nag, jubal ko ci ñoom ngir ñu ñëw àndandoo rek teeru gan gu màgg googu. Ñu ngi toog ak sëriñ Ahmed Dame Seck mi nga xam ni moom moo jiite délégation bi, mooy kilifa jataay bi, sëriñ Alsaan Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, El Hadj Ngagne Demba Sarr di porte parole di xalif, ànd ak sëriñ Madiodia mi nga xamee ni moom mooy taawu xalifa bi, waaye sëriñ As Seck borom ndigal mi nga xamee ni moom mooy responsable des daayira Tidiane bu Thiénaba, ànd ak sëriñ Abdou Seck di xalifa Baye sëriñ Mori Seck, macha allah, sëriñ Adama Seck mu Baye Talla Xaar mi nga xamee ni foo seen sëriñ As mu ngi ànd ak moom ci liggéey bi ca daayira ya, waaye ànd ak Baye sëriñ Diop Seck mu Baye sëriñ Talla Xaar Seck, macha allah, ñu teewal fii ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ak ñun ak njabootu maam Ngusaan Madiodia, toog ak njaboot gi ak taalibe yi, macha allah. Ñu war a jàkkaarloo nag ak yéen, wax leen li nga xamee ni moom moo waral woote bi. Kàddu gu njëkk gi, sëriñ Ahmed Dame Seck moom moo koy yëkkati, gën ñoo leeral gan yi nga xamee ni ñoom ñoo fiy ñëw, solo suñu am ak dayo bi ñu am. Bu ko defee ñu mën a waajal nag teeru leen. Bu daaneelee kàddoom, sëriñ Adama Seck mu Baye Talla Xaar mi nga xamee ni mu ngi seq ak sëriñ a Seck borom ndigal daayira yi, dina yëkkati kàddu woo daayira yi, woo mbooloo yi nga xamee ni ñooy mbooloo Thiénaba yi ak ndaw yi ak mbokk yi nga xamee ni macha allah ñoo jàkkaarloo ak waa Thiénaba TV ngir rek ñu ñëw waajal. Dinañu waxaale tamit programme mu bis bi naka lay demee. Bu daaneelee nag kàddu xalifa bi dina jóge ci porte parole am El Hadj Ngagne Demba Sarr. Bu ko defee rek bu daaneelee nag ñu ñaan lu mu ñaan yàlla na yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Rahmaani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum wa ahsana ilayhim ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an shaykhina wa wasilatina ila rabbina Abal Abbasi Ahmad Attijani radiyallahu taala anhu wa jamia alshurafaa wa jamia almuqaddimina walxulafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaara, mbokk yi ñu jàkkaar lool, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jéggulu, di leen jéggal. Yàlla nañu yàlla boole boole jéggal. Ñu ngi leen di ziyaara fii ci Thiénaba, ci kër Cheikh Thiénaba Baye Hassan Seck, kër Cheikh Thiénaba Baye Hassan Seck, ci dëkk péyëb maam Ahmadou Ndaak Seck al Mujahid radiyallahu taala anhu wa ardaahu, ak mbooleem njabootam yi nga xamee ni ñoo ko seqoon, ñoo ko wuutu ci barab bi, di maam Momar Talla Seck, maam Ibra Penda Seck, maam Madika Seck. Ñooñu nag seen njaboot ñoo toog nii jàkkaarloo ak yéen. Li ko waral nag, gan gu mag la goo xamee ni wax dëgg yàlla àdduna bépp waroon nañ fee toog tey ngeen jàkkaarloo ak ñoom, ndax jar nañu ko. Muy ganu Cheikh na Tijani, njabootu Cheikh na Tijani, ki fiy ñëw di Mouhamadul Kabir bin Salim, Mouhamadul Kabir bin Salim bin Mouhamadul Kabir bun Mouhamadul Bachir bun Mouhamadul Habib bun Cheikh na Tijani radiyallahu taala anhu wa arda. Kon kooku noonu la jigee Cheikh na Tijani, te mooy xalifa bi nga xamee ni moo nekk ca Faas, di kilifa ga mbooleem shurafa yi nga xamee ni ñoo nekk ci Maroc, ñoom ñëpp ci ginnaaw la ñu topp. Mbooleem zawaaya yi nga xamee ni ñoo nekk ca Maroc te bari lool, yépp ci ginnaawam la ñu topp. Moom nag moo fiy ñëwati. Bu ngeen déggee ma ni moo fi ñëwati, ñëwoon na fi seet si Baye Cheikh Thiénaba Baye Hassan Seck, waaye doyalul, ndax kilifa du doyal ci njabootam, ndax responsabilité la yëg, xam ni war nay ñëw fii bis bu ne. Bu ko mënul kon at mu jot mu ñëw fi, wala 2 weer 3 weer yu nekk mu ñëw fi seetu njabootam. Kooku jaadu na, rafet na. Muy délégation bu mag nag, ndax ñi muy àndal ñëpp waa kër Cheikh lañu. Mi ngi ànd ak rakkam Cheikh Chérif Zubayr bin Salim bin Mouhamadul Kabir bin Mouhamadul Bachir bin Mouhamadul Habib bin Cheikh na Tijani. Ñu bokk lépp ñoom ñaar. Moom nag Cheikh Zubayru mooy kilifa gi nga xamee ni Moom la ñu teg ci loxoom zaawiya Cheikh na Tijani, muy ca Faas. Moom moo ko géré, moo fay kilifa ga. Bu xëyee ñëw teg sièsam toog ci, jullee fa tisbaar ba jullee fa gee, soog a dellu këram, te du ko jëlal. Kooku nag lay àndal, muy ki sës ci moom. Kilifa nag bu dee dem ci barab di ànd ak ka sës ca moom, fonk na fa mu jëm, ndax moom rek bu ñëwoon doy na. Waaye ànd ak ki sës ci yow nag, nga xamee ni dañ naan mooy sa xalifa ci yépp, kooku am na lu tax, te mooy fonk Canaba, yëg Canaba, fonk maam Ahmadou Ndaak Seck, fonk itam njabootam gi. Ànd ak ki nga xamee ni nag mooy responsable, noonu laa ko mën a waxe, mooy coordonnateur, muy Chérif Mohamed. Chérif Mohamed nit la koo xamee ni mina shurafa, ba pare di denc, nekk goro Chérif Zubayr, denc doomam, kon kooku jege na. Di koo xamee ni nag mooy coordonné lépp. Kilifa gu fa wàcc, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam directeur la, bu nee cëpp moom lay woo téléphone ni ko maa ngi ñëw, mu woote balaa agsi ministre de l'Intérieur di yabar ñoo xamee ne ay garde la ñuy nekk, fees dell ci mbedd yi, xam ne kilifa day ñëw. Bu ñëwee moom moo koy teeru, moo koy dugal ci biir, sukk ak moom ci kanamu Cheikh na Tijani, wax ko yoon wi nga xamee ni ci la ñu jaar, ci la ñu war a jaar, te mooy yoon wi gën pour ziyaare Cheikh na Tijani. Kon kooku kilifa la, di ko baax nag, di ko baax, ku ubbeeku, ku xam Sénégal, ku xam ñëpp, fa tabaarakallaahu, ak Chérif Yaqub. Kon délégation boobu, ñeent ñooñu xëy na bu ñu leen tuddee dina doy, waaye Sénégal gépp ñooy ñëw Canaba naka suba ci alxames. Alxames, naka suba ci alxames lañ fiy ñëw. Wax bàyyi sëñ bi ni ko bu ñu xëyee dañuy waaj agsi ci yow balaa tisbaar, ci yow lañuy, bu ñu ziyaarante ba pare ñu def mbiri tubaarkàlla teraanga yi. Bu ñu paree nag julli ca jumaa ja, julli fa tàkkusaan, bokk def xadara. Loolu nag xéewal la, wazifa wala xadara. Xadara moom dañ koy àbb rek def ko alxames, ndax mënees na koo àbb, ñu àbb ko def ko alxames, wala ñu teel a wazifa. Ba tey lu ci ne mën naa am. Mën nañoo julli tàkkusaan daal di dóor wazifa bi mu def la ca des. Mën nañoo ñëw itam def xadara, ndax dañ koy àbb rek. Kon fa tabaarakallaahu, loolu mooy ngan gi, muy ay kilifa yu ñëw fii. Du lu yéeme nag ci Canaba, ndax Canaba damay wax toujours ni silsila Canaba dafa bokk silsila yi nga xamee ni silsila gënu koo dëgër, ndax mooy cosaan, mooy cosaan. Bari nañu ci jaar dem ci yeneen silsila, waaye Canaba fa mu toogoon démb rek fa la toog. Maam Ahmadou Ndaak fa mu toogoon démb fa la toog. Maam Cheikhu Amadou, maam Madiyu, Cheikh Abdou Karim Diallo, ima Sidi Mawlud Fall, Cheikh Mouhamadul Hafiz, Cheikh na Tijani, ñoom dañoo toog ca cosaan la, fa la ñu toog, fa lañ ko téye, xam ni fii fi la ñëpp yi rote si, kuy rot si fii ngay jëm. Te sirru tariqa nag, am na mbokk moo xam ne da ko daa wax lu bari, Oustaz Muhyiddin Yaan Caam, daf ko daa wax lu bari naan sirru tariqa Canaba ñoo ko yore. Waaye wallahi wax na dëgg, sirru tariqa bi fii la ne. Du loo xamee ni nag mag ñi sax daanañu bëgg ku koy wax, ndax ñoom dañoo bëgg nëbbutu, bëgg ñu feeñ. Waaye nag mbokk yi, gan ñu magee ñëw di seet si Baye Hassan Seck, di seet si famille Cekkeen, di seet si taalibe yi, di seet si ñëpp. Xéewal la gu ñëw nag, loo waroon a fekk seeti, loo waroon a seeti mu ñëw fekk la fi. Loolu nag jar war naa tax a jóg, ndax mën ngaa dem Faas doo fa fekk Mouhamadul Kabir, fekk fa Zubayru. Mën ngaa dem Faas doo fa fekk Zubayru, fekk fa Mouhamadul Kabir. Waaye ñoom ñëpp ñoo ànd nag déplacé wu nag ñëw seet si ñu. Loolu lu rëy la. Kon ku ko wuute, wuute nga lu rëy. Kon nag fa tabaarakallaahu mi ngi noonu, ñu ngi leen di tatagal, di leen yaakaar, di ñaan Yàlla ñu indi fi jàmm, bàyyi fi jàmm. Réew mi soxla na ko, Yàlla def fi jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdu lil jaacili al awliyaa warasata alkummalil anbiyaa wal jaacili nabiya xayra al anbiyaa wa cheikhana Ahmada xayra al awliyaa. Xamdan yaduumu bi dawaami niami ala alxalaa'iqi wa kulli muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, Di ko ziyaara, di nuyu waa kër maam Ahmadou Ndaak Seck yépp, di jagleel nuyoo chef de village Serigne Alxasan Ñaan. Ñoo ngi nii toog fas yéene woote bu rëy bu rëy ci tariqa bi, di woote bi di teeru ay gan ñoo xamante ni Cheikh Ahmed Dame wax na ko léegi, muy gan ñoo xamante ni ñu jara teeru lañ, rawatina ñi bokk ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani, ndax ñooñu kat waa alul bayt la, waa kër yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ay niti Yàlla, di ay aarif ñoo xamante ni Yàlla la soob mu neex ko, ku ci am 18 at xam Yàlla xam gu wér kéng. Innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijza ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Yàlla ko wax ci alquranul karim, alul bayt la ko Yàlla jagleel, te ñoom seen deret boo ko dàqee day dem ci Fatimatu Zahra, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag bokk ak ñoom jotaay naataange la, fu ñu wàcc naataange am fa. Bokk ak ñoom jotaay yiw la, xéewal la. Ku leen xool bég ci ñoom sa aajo faju, ku ñu xool bég ci yow sa aajo faju. Rawatina nag nga bokk ak ñoom ci wazifa, ak wazifa ni mu toll ci tarixa bi, nga xam ni waxtu wu ñu ko defee ba am jawharatul kamal juróom-ñaari yoon. Cheikh nee na bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew na bokk ak yéen jotaay boobu. Jotaay boobu nag képp kuy noyyee tarixa bi di ko dunde, buñ la ci woowee booy ñëw da ngaa war a daw. Cheikhu Tidiane nee na walaw alimtum ma fil wazifati min al fadli ataytumuha walaw habwan. Cay bu ngeen xamoon li ne ci wazifa ci ay ngëneel, su ngeen di dem bu ngeen mënta dox sax di ngeen baf ngu ngir dem fa. Jot bokk ak yonent bi jotaay rek jar na loolu. Ci loolu ci la ñuy yëkkatee sunu kàddu, di woo mboolem koo xamante ni mi ngi ci dëkk bi ak biti dëkk bi, ak fu sunu kàddu àgg te mën a daw ak oto ñëw fekke si ko, ñoo ngi lay woo. Daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi bàyyiwuñu kenn, na ñépp ñëw. Jigéen ñi sax buñ mënee génn ci garab yi lal muuru ba jekk toog, ñu ngi woo ñépp ñu fekke jotaay boobu, ndax jotaayu texe la, jotaayu yiw la. Ci kàddu chef de village Serigne Alxasan Ñaan, mi ngi woo mboolem chef de quartier yi, ñu sensibiliser mboolem quartier yi ñu nekk, fexe ànd ak ñépp ñëw teewe wasifa woowu. Ci kàddu ci ndigal loolu tamit ñu ngi ciy dénkaane ni woote bu tol noonu buñ ko wootee ci biir jumaay maam Ahmadou Ndak ji dina bari mbooloo. Su ko defee ndaw ñi xër nañ lool ci jotaayu mbalaanu wasifa, waaye nag gan dees koy teral, bokk na ca lañ koy terale mooy di nga gis mag kilifa nga may ko place mu toog toogin wu yiw, nga jàll ca ginnaaw, du tee yaa ngi ci jotaay bi. Kon ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di ko fàttali sunu bopp. Sëriñ As Seck borom ndigal mi ngi woo mboolem fédération bi nga xamante ni moo ko jiite. Fu waay mën a nekk na nga déplacé wu nga ñëw fekkee jotaay bi ci alxamis incha allah, tombeek 16 fan ca bu tisbaar jotee na la fi fekk, ñu julleendoo tàkkusaan, lal mbalaan mi wasifa, lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamun minna aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñoo bokk dégg kàddu yi nga xam ne nii tukkee na ci xadra bi tey, muy sababu sunu sërif, sunu sërif, sunu sëriñ jóge ca Maroc war fi ñëw tey, war fi ñëw ba siyaar si Baye Sëriñ Thiénaba, siyaar si xadra bi, siyaar si diine ji, siyaar si tarixa bi. Jëkke na kàddu gi suñu Ahmad Dame Seck leeral ñu kan moo fi ñëw, waaye teg na ci suñu Adama Seck sunu rakk itam wax organisation bi nan lay demee. Loolu nag ñu di ci sof ne rek sëriñ baa ngi ci woo kon mu xaddam ci dëkk bi yëpp, mu xaddam boo xam ne képp ko xam ne sa waajur aju woon na ci diine ji ak tarixa bi nga xam ni maam Ahmad Ndak moom la sampoon ci penc mi, namputal ci njaboot gi, namputal ci diine ji, namputal ci tarixa bi. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di woo chef de quartier yi, waaye imaamu ratib bi nga xëy moo jiite jumaa ji itam ak baytu rahmat ak daayira Sikurlaay mi nga xëy ñoo yor organisation ba foofu itam, ñu ngi koy gën a fàttali bu baax. Di woo mboolem dëkk yi nga xëy nag ñoo aju Thiénaba Seck, 38 villages ci commune bi yëpp, ku mën a ñëw rek aju ci tariixa bi, wala nga aju ci teeral gan, wala nga aju ci teerale sëriñ Thiénaba, sëriñ baa ngi la ko yëgal. Rawatina xëy nag ak Kër Maysa ak Touba Gueye ak Kër Magay Ndaw ak Kayre Àll ak Cawaare ak Kër Mamour, dëkk yooyu nga xëy yëpp ci Thiénaba la ñu aju, seen wasila fi la aju, fi lañu seen mag ñi daan jullee juma, sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Ñu bëgg nag képp kuy ñëw kuy teeru gan tam da nga koy jiitu, bëgguñu sëriñ bi toog ba pare ak sërif nit ñuy jëkkat di ñëw, ni ñëpp ñëw avant tàkkusaan, jiitu fa tàkkusaan ji ba nga xam ne wasila fa leen di fekk.
Sëñ Aada am na lu wax na lu am solo ci organisation bi. Ñu ngi ñaan ndaw ñi ni ñu xëre ci xadara bi yëpp, waaye ñu bàyyi place yi nga xëy ñoo jiit, ñu bàyyee ko mag ñi ak kilifa yi. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, ma àndo mboolem fu taalibe Thiénaba nekk tam te ami moyen ci raison yi, ndax oto gaaw na, soo ko mënee fekk si gënal na sëriñ Thiénaba, te day taaral diine ji, day taaral Thiénaba, day taaral tarixa bi. Ndax bu dee fii ak Ndakaaru tam yàggul ci autoroute péage bi, ku mën a ñëw fekk ko daal. Li sëñ Aada wax ni mbir mu mag la, mbir mu mag la, du mbir mu tuuti. Ndax sërif ñëwoon na fi yàggul, mu ni day ñëwaat, kon am na lu mu fi sentir, am na lu mu fi yëg. Tey loolu tam nag day dëggal la mag ña waxoon ni su ngeen fi toogee la fa sow dana leen fekk, la fa maa amoon daa waxoon ni su ngeen fi toogee la fa sow dana leen fi fekk, la fa penku dana leen fekk. Kon suñ toogee ba da ngeen ne sërif ñëw fi yàggul, matul 6 mois, mun day ñëwaat, am na yëg-yëg bu nga ko fi topp ci tariixa bi, am na lu mu sentir ci kër gi, am na lu mu nu bàyyee xel. Ñun nag bu ñu ko dee bàyyi xel, war naa bàyyi xel su boppam baax. Kon confirmation la ni li nu mag ñi waxoon loolu dëgg la, li nu mag ñi waxoon loolu dëgg la. Suñu fi toogee lépp dina fekk incha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu islam bi yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ginnaaw kàddu yi fi jib yëpp, kàddu Baye Cheikh Thiénaba lañu, muy kàddu sëñ Njàmme Guèye mi ubbi fa tabaarakallaahu, jox sëñ Ahmad Daam mu yëkkati ay kàddoom ci turu Baye sëñ bi, jox sëñ Aadama mi nga xam ne ñoo yor organisation daayira yëpp, ak sëñ Aas, wàcc ko ci chef de village bi nga xam ne moom ay ganam ñiy ñëw ci ganam lañu. Ñu ngi wàcc itam nuyoo yëpp ci imaamu ratib ak imaam yi nga xam ne ñoo aju ci ginnaawam yëpp ci biir kër gi, ñi nga xam ne moom mbir mi seen gana, ndax ci jumaa ji lañ koy defee. Fa tabaarakallaahu, bàyyi sëñ bi moom lim ci am rek mooy joxe ndigal li, wante liggéey bi njabootama ko moom. Jataay bi rafetlu nañ ko lool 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 lool, ndax nii ni mu doxe rek kër gi nii la daan doxe. Fa tabaarakallaahu, sëñ Ahmad Daama ngi nii toog, Baye Jóoba ngi nii toog, sëñ Aadaa ngi nii toog, sëñ Alfa nag mi ngi nii toog, sëñ Aas mi ngi nii toog, xalifa Baye Mori Seck mi ngi nii, sëñ Alassane Ñaana nga nee toog, taawam tam ma nga nee toog, ni demal ci say mag ngeen toog ngeen déglu leen. Kon lii rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi si mi nag gan gi nee na mi ngi woo ñëpp ñim ko séqal di ay nawlem ci kër gi, muy njabootu Maam Momar Talla Seck, sëñ Jibril nekk ca bopp ba, nee na mi ngi koy woo ak rakkam yëpp. Wàcc waat woote bi ci sëñ Mamour Seck Roqaya, fa tabarakallah, ak njaboot tafsir Mama Dikke Roqaya Gay gi yëpp ak lu aju ci kër ga, ma ngi leen cay woo ñoom ñëpp. Fa tabarakallah, wàcce waat nuyoo beeg ñaan yeeg woote beeg yëpp ci njabootu maam Ibra Penda, sëñ Ibrahima Seck bu bàyyi sëñ Talla Xaar nekk ca bopp ba, nee na mi ngi leen di woo ñoom ñetti ñoom ñi ñëpp ñu séqal kër gi. Wàcce waat woote bi ci sëriñ Moussa Seck di njabootu maam buubu, fa tabarakallah, moom itam ñu ngi ko ci woo ci bis bi, ndax ñoo séq diine ji ak kër gi. Famille yu mag yi ne ci biir kër gi itam ci aju ci kër gi te lépp di leen itam mi ngi leen ciy woo. Daayira yi itam sëñ Aada wax na ko, sëñ Daam wax na ko, ñu ngi woo islam bi yëpp. Suba daal 3 heures incha allah na fi fekk ñëpp, ñu jiitu ca jumaa ja. Su sëñ bi ñëwee ànd ak bàyyi sëñ bi ñu defal teraanga yi ba pare, ñëpp ñu ñaan, julli, wasiifa, delloowaat ñaan yeeg lépp ci moom, mu ñaanal islam bi, ñaanal diine ji, ñaanal tarix bi. Yal na Yàlla def jàmm ak sutura, xel mu dal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, kon woote baa ngi noonu jóge ci Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, yàlla na fi yàgg te wér, ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ci gan yu màgg yi nga xamee ni moom lay am. Wax nañ ko alxames le 16 mars 2023. Kilifa yi wax nañ ni na fa ne ñëpp jullee si fii tisbaar. Bu ko defee rek ñu mën a waajal gan yi. Bu demee ba tàkkusaan rek ñu dem ci grande mosquée bu Thiénaba, def wasifa foo xam ni suñu gan yi dañ koy ànd ak ñoom. Mu nekk loo xam ni lu am solo la. Kan moo fi ñëw? Xalif général des Tidianes bi nga xam ni moom moo nekk Maroc, muy Mouhamed Al Kabir, waaye dina ko gunge njabootam gi nekk ak moom. Ñaar ràññee nañ ci Cheikh Zoubayrou bi nga xam ne mooy responsable zawiya bi nekk Fass, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal. Sëriñ Ahmed Dame leeral na ci leeral yu am solo. Ginnaaw bi mu yëkkatee woote moom sëriñ Adama Seck mu bàyyi Talla Xaar, macha allah, woo njaboot gi, wax tamit ci wàllu organisation bi ak soññee boo xam ni soññee na ko jëmale ko ci njaboot gi. Daaneel na sëriñ Alsane Ñaana Seck, chef de village, moom tamit woo tund wi nga xamee ni ñoo wër Thiénaba, te lépp loo seen Thiénaba da nga leen cay seen, muy dëkk yi ñu wër.
Ak njaboot gi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci bitib Thiénaba yëpp ak chef de quartier yi, macha Allah, soññeewaat tamit beneen soññee boo xam ni dafay jëm ca mbalaan ma. Waaye bi mu daaneelee kàddu xalif général bi nga xamee ni porte parole am yëkkati na ko, El Hadj Ngagne Demba Sarr, macha Allah, mu ngi profité ci loolu ci turu El Hadj Ngagne Demba Sarr ak turu xalifa bi, di woo tamit autorité administrative yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci liggéey bi, teg ko ci loxol ki nga xamee ni macha Allah moom mooy le sous-préfet monsieur Babacar Wade, mu wàcce ko ci administration locale bi nekk ci biir Thiénaba. Waaye day jàll rek ba ci hiérarchie am, jàll ba ci son excellence le président Macky Sall, di ci woo autorité yi yëpp, di xam ni Baye Cheikh Thiénaba moom mooy am gan goo xam ni gan gu màgg la. Waaye dina ci woo tamit njobootu boppam gi nga xamee ni macha Allah lépp loo xam ni seen nga ci Baye Cheikh Thiénaba dañ ciy ànd ak ñoom. Ku ci mel ni honorable député Omar Sy, mu ngi ko ci woo, di ci woo njobootam. Ku ci mel ni honorable député Mandiaye Kébé, mu ngi ko ci woo. Waaye ku ci mel ni médiateur de la République Serigne Diop, moom tamit mu ngi ko ci woo, di ci woo Pape Demba Kandji. Waaye di ci woo tamit ki nga xamee ni macha Allah moom mooy Ale Diouf, di ci woo njaboot gi yëpp. Olof nag dani daanu dajul suuf, ku lim di nga desal. Waaye képp koo xam ni Baye Cheikh Thiénaba njoboote na la, mu ngi la ci soññi rek, di la ci woo. Boo mënee sax waaxu ñëw fekke teeruloo ko gan gi, ànd ak moom ci activité yi fiy nekk, bu boobaa moom dina ko gënal. Di ci woo au conseil des collectivités territoriales le président Abdou Ñing ak njaboot gi mu àndal ci liggéey bi. Waaye di ci woo monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, monsieur le maire Talla Diagne. Waaye fàttewuñu benn woy politique boo xam ni yaa ngi yëngutu ci biir Thiénaba, ku lim doo matal. Kon bàyyiwul kenn kenn nag, kenn génnul, mu ngi ciy woo ñëpp macha Allah, di bëgg a ànd ak ñoom ci li nga xamee ni moom mooy teeru ganam. Di fàttali tamit heure bi nga xamee ni moom la ñuy teeru gan gi, muy 3 heures, macha Allah, 15 heures bu jotee rek ñu ngi woo ñëpp rek ñu ñëw teeru gan ñi. Bu ko defee bu ñu ñëwee ànd ak kilifa yi ci programme bi. Kon loolu moo doon woote Baye Cheikh Thiénaba jëm ci Mouhamed Al Kabir bi nga xam ne mooy xalif général des Tidiane bi nekk Maroc. Taal Alpha Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه